Fës ci semaine bi yëpp en fait, de façon globale, ndax xam nga semaine bi nag lundi la ba dimanche. Donc du coup dañuy ramasser li jotoon am ci lundi bi ba tey ci dimanche bi, daal di koy jàngat ak ñi nga xamante ni njort nañ seen xam-xam màcc na en tout cas ci ponk yi ñu taamu pour daal di koy waxtaane, muy ki nga xamante ni moom mooy Saa Wolof, di chroniqueur, bokk ci ñi nga xamante ni ñooy défendre projet bi ak Pastef, parti bi di Pastef. De l'autre côté aussi nga xamante ni moom mooy Jaraaf Ndaw, su ma jumul ci sant bi, Jaraaf bi nga xamante nouvelle responsabilité la bokk ci cellule de com bi nga xamante ni Amadou Ba moo ko daal di jiite. Alors Saa Wolof, ci sama càmmoñ lay njëkk a nuyu. Saa Wolof, maa ngi lay nuyu, la ziar.
Lay fay, di nuyu sëñ Jaraaf Ndaw bëlëb Ndukkumaan, di nuyu ñi ñuy seetaan yëpp, di la jaajëfal ci liggéey bu rafet bi. Bismillah.
Voilà, maa ngi nuyu Jaraaf. Jaraaf, maa ngi lay nuyu, la ziar.
Ouzin, merci beaucoup. Maa ngi lay nuyu, di la remercier ci invitation bi, di nuyu Saa Wolof, di rakk bu baax di ma yàgg bokkal plateau, n'est-ce pas? Di nuyu sa internaute yëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu tawféex ba waxtaan bi tey bi nag am njeexital bu baax ci askanu Sénégal, di nuyu Sénégalais yi nekk ci diaspora bi tamit.
Di nuyu Sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi si diaspora bi. Et d'ailleurs bëri na suñu si bàyyi xel trop ba si nga xamante ni muy Italie, bëri nañ fay internet yi nga xam ne ñu suivre seen bii di Sen Teranga. Waaye nag di béggee bu baax a baax waa Touba, ndax bëri nañuy internet yi nga xamante ni voilà dafay feeñ ci wax sa xalaat bi, dañuy faral di woote, surtout waa Touba. Touba moom, macha Allah, mention spéciale, topp nañu seen bi trop, di kontaan ci loolu. Alors ponk yi nga xamante ni ñu ngi ko waxtaanee, balaa ñu ciy egg nag, waaye nag ñu ngi gis léegi-léegi nga xamante ni mooy suñu yaay sax lañ ko mën a tuddee, ndax suñu yaay lañ ko mën a tuddee, ndax sax ak relation yu ñu am, muy Aïssatou Diop Fall. Xam ngeen ni depuis démb ba léegi mi ngi doon am lu ko metti, jàpp ni réclamation yi nga xamante ni moom moo dal ci site d'information bi Public SN, RTS ñoo ko teg, ba RTS daal di génne ab communiqué, daal di def démenti bi. Moment bii ñu xaj mi ngi def direct pour ne pas faire sa promotion. Xam naa nouvelle bu neex la en tout cas suñu en tant que organe de presse, en tant que ndam si moom. Alors Saa Wolof, naka nga gisee coow li après subitement ñu jékki-jékki ni récupéré na signal la, ma ngay kii ak accusation yi, parce que loolu lañ ko mën a tuddee? Sonko la wax ni moo nekk si ginnaaw, tudd ci RTS, Pape Alé Niang, et cetera.
Waaw, mais xam nga kuy victimiser wu moom, dama lay bàyyi nga victimiser wu. Te ci kii nag, nu mu tuddati, Ouzin? Wax dëgg Yàlla, am actualité nationale. Xeebu ma jëmmi Aïssatou Diop Fall de. Mais dafa am lu ma dul nangu. Mooy lu warta nekk actualité may nangu ñu koy def actualité. Wax dëgg Yàlla.
Dañ koy boros.
Waa non, dañ koy boros. Li ma ciy boros laa leen loolu bu fekkee ne da ngaa ubbi yéen, ñaata yoon lañ leen attaqué, ñu restreindre leen. Ñiy seetaan xam nañu ne yéen depuis 3 weer jàpp 4 yéen nang ci restriction yu metti, mu metti ci yéen trop. Est-ce que taxaw ngeen fenn di ko jooy wala nangam nangam? Man xam naa ci dara. Est-ce que wax ngeen ko fenn? Loolu ñaata nit lay dal? Seneweb dal na leen bu yàggut. Est-ce que dañoo taxaw ñu ne nangam nangam? Loolaal nag ba tax ay nit signalé la, xaw ma ci lu mu mën a nekk. Loolu da nga koy justifier, génn lu wér péng. Man dama dul nangu kenn di ma rënde maafe maa lànk. Joxal joxal
Voilà, am na solo, wax nga dëgg nag. Daanaka toog nañ 3 weer yi nga xamante ni jafe-jafe yu méttee métti la ñu nekkoon ci ay réclamation, te comme ni ko Salo waxee, dëgg la, jooy ñu ko fenn nag. Daanaka sax kenn benn journaliste toogul ci plateau bi, en tout cas Sen Teranga di ko wax. Jaraaf, loo ci sànni rek balaa ñuy dugg ci actualité bi?
Merci beaucoup Ouzin. Xanaa di rafetlu ni nga aborder sujet bi. Li ma ci rafetlu mooy le fait que nga exprimer ce sentiment de bonheur ci delloosi bi nga xam ne ni delloosi nañ ko li nga xam ne mooy chaîne am, kii di Aïssatou Diop Fall di sa collègue. Waaw, loolu mooy li nga xam ne vraiment moom la ñuy xaar ci yéen, vous journaliste, ngeen solidaire seen biir, ngeen ànd ensemble, ngeen jàppalante, soutien bi ngeen koy sentir. Ku nekk ci tolof tolof na sa morom taxaw soutenir ko. Loolu mooy li ma rafetlu vraiment ci thématique bi nga xamante ni teg nga ko ak ni nga ko abordé, ne vraiment nouvelle bu neex la. Li tax nag Aïssatou Diop Fall di taxawee nii muy taxawee mooy li saa wax léegi te nga répété ko, mooy li ngeen di subir yéen boobu ba léegi. Suñ gisee mu dal ko, mu daal di affolé, daal di génn wax. Heureusement la RTS génn nañ aussi, daal di def benn démenti. Loolu lañ doon xaar aussi. Vraiment doon na ñaaw trop RTS doon signaler ku mel ni Aïssatou Diop Fall pour que ñu ñàkk mu ñàkk chaîne am. Donc comme RTS aussi génn na taxaw ni mu war a taxawee.
Dañuy rafetlu loolu aussi. Lii mooy li nga xam ne moom lañ bëgg suñ Sénégal gi. Ku nekk ci li nga nekk, nga teg ko ci yoon. Ku nekk li nga nekk, bu fekkee da nga ci am tolof tolof, nit ñi ñëw soutenir, xam nga, jàppale la pour encourager la. Vraiment amul lenn loo xamante ni war nañ ko ci mën a yokkaat. Pourquoi? Parce que luy am la, des fois ñu attaquer sa chaîne parce que li ngay publier neexu leen. Mën na bañ a doon RTS, mais mu doon sa ay adversaire politique, n'est-ce pas? Aïssatou Diop dañ ko gis, li nga xamante ni moom mooy ligne de kiyam bi mu yore.
Programme.
Programme am. Aïssatou, da ngay am tendance ci ne dafay attaquer le régime actuel. Donc régime boobu noonu ñi koy soutenir, bu Aïssatou nekkee en live, dañ koy attaquer. Loolu ça se passe partout. Attaquer ko, daal di koy signaler pour que ñu sanctionner ko. Donc comme mu ngi continuer di am signalam, dañuy sant Yàlla, encourager ko, parce que Aïssatou quand même baax na ci société bi nga xamante ni ci lañ nekk aujourd'hui, contexte bi ñuy dund. Ku mel ni Aïssatou Diop Fall, wax dëgg fa Yàlla, soxla nañ ko ci espace médiatique bi.
Espace médiatique bi, voilà. Donc yi nga xamante ni en tout cas loolu mënul woon ñàkk ñu boros ko en tant que collègue, di ko ci féliciter, mais aussi tamit comme ni ñu am tuuti retourné nag, parce que nag daf siy baax, ndax nag sikka ma lakkandoo, léeg-léeg sikka day lakkandoo si ñëpp nag. Ni wolof naa ko njëkk a yuuxu dafay fekk da nga ragal. Alors déguerpissement bi nga xamante ni am na foofu ci stade Léopold Sédar Senghor depuis démb ba léegi, en tout cas sénégalais yu bari, ñii ñi ngi approuvé, ñii ñi ngi ci ñàkk ànd, jàpp ni nag loolu jaarul ci yoon. Note sommation am na ak tabaski bi nga xamante ni dafa jege si. Loolu bokk na si point yi nga xamante ni bëgg nañ ko waxtaane. Mais nag li nga xamante ni mooy li ay di jàmbat suñu ñetti procureur de la République janook sénégalais, wax leen situation bi nga xamante ni pandémie ak lëñ ma di ci am, xaalis bi nga xamante ni jàpp nañu lu bari dañ ko daal di.